Waa ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet, ñu ngi leen di bëgg bu baax wax di leen ziar. Tey nag ñu ngi ci mercredi, àllarba 31 août 2022. Dañ leen di bàyyi ngeen déglu te seetaan yëglikaay indi ñu dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mercredi 31 août 2022, dañuy ñëw ak yéen ci yëglikaay. Yëglikaay yi tey sunu lamb lañ koy dooreete. Yëglikaay bi nag tey dafa ñëw ci ñaari adversaire yi nga xam ne nii fi mu nekk nii moom, maanaam laale moom faaw ñu def ko, muy Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, Ama Baldé, sëll bu ndaw borom Pikine. Mel ni ki nag ñaari mbër yi moom, yëglikaay bi xëy na tey ñëw ci ñoom, wane leen ceew xëta wu njëkk. Waaye nag ka mu gën a wane wala boog ka mu gën a ñëw ci moom moo di Ama ma fas yéene jàkkaarloo Gris, ndax nag yëglikaay bi daa jàpp ne Ama 10 at a ngi yoo xam ne nii Ama déggu ci muñal yemu ca moom Ama Baldé. Maanaam Fass itam boo bëggee dégg dëgg bopp ba tey ba mu fay dugg daal kenn mënu ko faa daan. Moo tax yëglikaay bi jàpp ne Gris Bordeaux daal client bi moo am moom du client bu ndaw, client bu mag a mag a mag la Gris Bordeaux yépp, muy Ama Baldé. Ka nga xam ne nag mooy mbokkam di Balla Gaye numéro 2 ak dëkkandoom ba di Boy Niang numéro 2 tamit, mel ni ki ñoom ñaar seen combat pour le premier janvier moom yëglikaay bi moo xëy di laaj maanaam ban stratégie la ñu war a teg ñoom ñaari adversaire yooyu pour gagner combat ba. Sunu làmb xëy tey di laaj lu mel ni kii noonu. Kenn koo xam ne ni moom mu nga ba Mbuur di mbër moo xam ne ni wane na boppam ci làmb ji, muy assurance. Assurance nag moom ñëmu xëy sampal ndënd, kenn ki rakki Gris Bordeaux la, di Gris 2, ka ca des Géejawaay la dëkk, ñu naan ko Aline Sey 2, maanaam daal Aline Sey numéro 2. Yëglikaay bi daal moo xëy dalal ko. Assurance ne na leen yéen ñaar lay dong nga fi nekk, waaye daal lu ngeen def ci làmb lu ma fi defut laa gisul ba tax mënu ngeen maa jël. Jël ma nu bëree rek ma wan ne leen ngeen war a def yéen ñaar ñooñu. Kenn koo xam ne ni moom Fass la nekkoon daan bëre, waaye depuis 2018 ba tey gisee su ko ci làmb ji ak ay bët, mu nga États-Unis, muy Bruce Lee. Yëglikaay bi nag moo xëy tey sampab laaj ne na ndax moom dafa bàyyi làmb ji wala boog promoteur yi ñoo ko nangootul jox ay combat. Du sama wax nag, sunu làmb moo xëy ñëw wax lu mel ni ki noonu. Kenn koo xam ne ni ba tey Fass googa la nekkoon, ñu naan ko Ousa numéro 2. Ousa 2 tamit yëglikaay bi mooy laaj ndax moom daa bàyyi làmb ginnaaw nag 8 ans yoo xam ne, maanaam 8 at yoo xam ne toog na ko takkul ngembe. Kii moom bàyyiwul làmb, waaye la ko sonal mooy ay saison blanche, maanaam daal ak ay défaite, muy Sococim. Yëglikaay bi nee na nag boo bëggee dégg dëgg moo tax fi mu nekk nii daa mel ni ña moo àndaloon ñu ngay dem di ko fi bàyyi. Sunu làmb xëy ñëw wax nu lu mel ni ki noonu. Keneen koo xam ne nii moom la mu xëy di ko wax ci saison bi nu génne mooy maanaam daal mooy gis-gis ba mu ca amee, muy góorandooy ci record, président des jeunes amateurs daal la mu xëy xamle daal nee na saison bi moom déception bi mu ci am bokk na ci Tapha Tine, Boy Niang, ndax nag daa jàpp ne lañ leen doon xaare daal wane wuñ ko. Rawatina nag Boy Niang daa jàpp ne moom bu bëggee dégg dëgg daal fan ko doon xaar ñëw fa, maanaam na mu waroon a bëre Tapha Tine daal góorandooy daa jàpp ne ni mu bëree moom dara baaxu ca. Ñu ne déet ne waaye góor ne Cobra numéro 2 tamit bu Pikine, moom itam nekk mbër moo xam ne fi mu nekk nii daal saison bii moom baaxlewul, te itam nag sax gëj naa baaxle. Kenn koo xam ne góor a ñëw na ci moom, moom baaxle na wane boppam muy top bi góorandooy ka mu tànn Ada Fass la. Yeneen yoo xam ne góor a wax na ci maanaam mbirum seen seebaak nañuy doxaleeg la mu leen di xaar rek gis-gis ba mu ci am ak yu mel ni kii noonu, ak itam la nga xam ne waa maanaam defaloon nañ ko promoteur yi gratuite ngir Covid 19 ba muy arène nationale bi mu yu mel ni ki noonu daal góorandooy xëy na tey di ci wax. Kenn koo xam ne nii ba tey mu ngi ci record muy Sambay Fall di borom Sam production. Sam nag moom ñaari mbër la boole, muy Papa Boy Jinne ak Ndande Fall. Sam nag ba mu defee loola moo tax yëglikaay bi xëy tey di laaj ne na ñaar ñi nga xam ne day fi mu nekk nii ku ci ne defet daf lay të ticc, muy Ndande ak Papa Boy Jinne, wala boog victoire moo lay të, muy Papa ak Ndande. Sam bu yëglikaay bi ne na daal maanaam ñoom ñaar kon fi mu nekk nii daal ñoom la Sam jël tey boole leen. Leneen loo xam ne nii wala ñeneen ñoo xam ne ni tamit ay mbër lañ nekk ci làmb ji te saison bi nu génne les arènes nee na bëriwuñu, bokk na ci Yékini Junior, Moussa Ndoye ba ci ki nga xam ne nii moom moo di Sa Thiès. Yëglikaay bi tudde leen ay semeur de luxe. Kenn koo xam ne nii moom maanaam mbër mu am talent mën a bëre, mel ni ki nag boo jëlee carrière am am na ci 10 at yoo xam ne def na ko ay année balance, muy ki nga xam ne mooy Ahmed Dem. Donte ren nag moom commencé waat na wàcc ci làmb ji ba am fi ab défaite ak ab victoire. Yëglikaay bi moo xëy taw ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu.
Kii moom maanaam saison bi nu génne wane na ci boppam, muy Ablaye Diop Sum Production. Maanaam bu fekkente ne Jax mooy premier ci lutte simple bi, Yékini deuxième, moom moo jël ñetteeli place ba. Ndax borom Sum Production di Ablaye Diop moom dépassé na ci xaalis lu toll ci 14 millions, maanaam 14 millions génne na ko ci lu toll ci huit journée yoo xam ne tëgg na ko ci làmb ji àndul ak dóor. Ki nga xam ne jiite woon na fi làmb ji nag moom di docteur Alioune Sarr, koo xam ne ni ab xaritam la, nekkoon fi directeur u ONAS, muy Ablaye Sène, moo xëy di wax ci moom ay wax yoo xam ne daal ay seede la yoo xam ne yu ama am solo la. Mel ni kon daal àddina nii rek la, lu baax rek moo baax. Kon yàlla nañ Yàlla defal lu baax te itam nag xiir ñu ci lu baax. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay tey li ñu xëy indil ñu ko, muy sunu làmb, muy Record, muy Les Arènes. Ma fekk ak Abou Ndour. Abou, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Babacar. Le grand reporter, sëñ Babacar.
Non,
le fils de ak yaay.
Waaw, doom ak yaay laa.
Ñu ngi lay ziar, di la nuyu bu baax, di nuyuwaale suñu mbokk internet ñuy suivre ñëpp, di leen ziar, di leen nuyu.
Am na solo, mais nag tey bala ñoo sori, Abou, dañoo fee am gan.
Waaw.
Muy Jibi, ah.
Waaw.
Jibi, nu mu sant sax?
Dramé.
Ah.
Dramé.
Jibi Dramé. Ah, yow xanaa bokku Jibi. Ah, yow kon ñun dootuñu am problème jas ne Jibee ngi noonu. Kon tey moo ne si cadrage bi, maa ngi koy bégg bu baax baax, di doomu Cambérène.
Waaw.
Di ko xam ne ñëw na tey intégré groupe Les Arènes. Mel ni kon groupe bi daal dañoo bëgg gën a performant.
Waaw.
Yokk xale boo xam ne tamit yaakaar naa ne daal, macha Allah daal, Abu.
Waaw, ñu ngi koy dalal jàmm. Waaw, sëñ Babacar, xale la ji bi ñu koy Dramé. Xam naa soose lay doon.
Waaw.
Dinañu yóbbu Casamance ak yooyu. Mais daal li si am solo mooy ñu ngi koy dalal, mu nekk xale bu ndaw waaye am na parcours déjà, macha Allah, am na expérience. Moom nag la Les Arènes recruté indi ko. Lépp ci gën a jëmale liggéey bi kanam. Lépp ci gën a ñoŋal liggéey bi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu yaakaar tas, muy ci côté muy suñu côté.
Am na solo, amin. Kon la Père Gaston doon wax keroog, moom la Abou Ndour def quoi.
Waaw.
Am na solo, mais Abou, léegi ñu ñëw ci yëglikaay yi. Ama Baldé daa mel ni daal 10 at ngi yoo xam ne yëglikaay bi nee na toog na ko daanu. Yemu ca, nee na Ama Baldé itam bu bëggee dégg dëgg daal, ah, maanaam client la pour Gris Bordeaux. Parce que nag yàgg naa dugg Fass te nit mënu ko faa daan.
Dëgg la. Xam nga sëñ Babacar, bi nga jëlee Laxaat Njaay moom mën a wax moomu leen.
Bàyyi laa.
Barke démb mu ngi lay wax ne la mbër moo gis. Dafa am combat bu koy def mbër.
Wallaay dëgg la.
Wax si ñoom lees de ak Modou Lo, wax si ñoom Mame Gor Diouf ak yooyu, Balla yooyu. Mais gis nga guy gi, combat bi ko def mbër mooy mai 2012.
Moo Waaw, ba mu ko daane.
contre Ama Baldé. Bon, combat métti boobu nga xam ne Ama dafa joxe lépp. Waaye ñàkk diggante ak Guy gi.
Guy gi.
Def naa bokk na ci combat yi ko budul bi ko def mbër. Bokk na ci combat yi ko wane. Yooyu nag mai 2012 la woon, waaye bu fa jógee ba léegi mu Ama Baldé gëj na dégg Si la daal ñoom Malick Niang dugg ci TNT ba.
Muñal, waaw.
Ñoom Zos, Guy gi, Tapha Tine, ba ci ñoom Papa Sow. Vraiment wane boppam. Donc 10 ans sans défaite. Donte nag am na ay année blanche.
Waaw.
Léeg-léeg kii, waaye daal 10 ans yëpp depuis 2012 daan moom. Te ay kàngam rek la fi daan en tout cas. Parce que maa daan Malick Niang, maa daan Tapha Tine rek dafa doy. Waaw, nga teg ci Papa Sow, teg ci Guy gi, teg ci Zos. Donc yooyu rek déjà. Donc muy xale bu ndaw, Gris am na combat de.
Gris, ah.
Waaw, am na combat, waaw.
Te itam Fass gi Ama yàgg na faa dugg.
Waaw, ba pare war a Xam nga am Modou Lo rënk ko.
Daan fa Papa Sow.
War a bëree Gris, war a jublu si Modou Lo.
Waaw.
Doo bëgg lenn lu Donc combat bu métti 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 lay doon certainement.
Lu yàq saw yoon. Moom Gris kon am na combat.
Waaw.
Waaye Ama it na bàyyi xel ni Gris itam adversaire bu naqaree bëree la.
Amul ko mënta daan ba fi mu nekk nii, amul.
Ndax Gris wax na xat.
Wax na xat.
Te bu nee ci bu ay boosuram.
Te doon na wax ne mais num Balla moo ko daan ba war ko.
C'est la première fois kay ci diggu géew ñu gis ko.
Ci géew kon nag.
Kon loolu am na lu muy wane ci moom.
Voilà.
Am na solo. Ba tey moom Balla moom nga tudd léegi. Mu mel ni moom Boy Niang nag, yëglikaay bi neen seen combat ban stratégie moo koy gagné?
Waaw, loolu day laaj la sax. Waaw.
Laaj la
loolu tam jar naa laaj. Xam naa jomb na ñoom ñaar ñëpp ku ci ne ca côté ak ñi ngay àndal.
Waaw.
Ñi ci staff ak yooyu. Ñu ngi def ci loolu di ci liggéey, sëñ Babacar, waaye daal stratégie mooy daan combat bi.
Stratégie.
Waaw, parce que Kenn du wax mën a bëre ñaari bëri.
man de loolu laa gëm.
kenn du wax Am expérience, kenn du wax kam yàgg bëri yooyu am ay, waaye nag li koy daan mooy stratégie.
Déedéet, ñoom ñaar ñëpp mbër lañ. Waaw, parce que combat stratégie la, parce que lu tax loolu mooy ñoom ñaar fi ñu toll te combat bi ku ko jëlee xol di nga ko ñàkk.
Maa la ko wax.
Loolu moom leer na ma. Kuy ñëw na nga nekk à l'aise ci biir bëri. Te itam ñi leen wër ay kàng mu bëri kat lañ.
Dëgg la.
Ndax Boy Niang way juróom tëggul lu na def na ko bëree la.
Wallaay, wallaay.
Yaa ngi dégg? Ñu dégg ne waaye ñoom Cheikh Ndiaye, ñoom Bourkhane Wade ak waa Pikine, ñoom Mansour Diop, ñëpp wër ko. Balla Gaye numéro 2 kenn du laaj ni bàyyam lees.
Dëgg la.
Loolu nañ ko way le seigneur defe naa.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Des arènes. Mu wane lu ne dem ba bitim réew.
Waaw.
Ngir làmb.
Waaw.
Kon yaakaar naa daal Mënta yomb.
mënta yomb. Boy Niang ni ñu ko waxee woon, am ñaari VIP ñàkk.
Waaw.
Tapha Tine ak Lac 2 war a wane boppam.
Waaw.
Mënta yomb nag.
Moo tax combat bi du yomb. Assurance nag moom ñi mu jàpp ne ñoom bu doon buñ ko laajee la mu gis daal nit ñi ay ragal lañ wala boog.
Waaw.
Ñi ma wuñu ko.
Waaw.
Muy Gris 2 di rakk Gris Bordeaux.
Waaw.
Alioune Seye numéro 2 bu Guédiawaye nee na dañ ko war a jël bëri ak man. Loolu nag assurance bu Mbour a ko wax.
Xam nga assurance naa la xamal leen Babacar ci assurance mooy maa jël ñetti yoon drapeau chef d'État poids lourd.
Waaw.
Moom kenn mel na assurance ko def.
Moom rek nga ko def.
Ba pare mu teg la ko. Teg la ko.
Teg la ko.
Chaque lourd yi nga xam ne lourd yëpp yi Sénégal yëpp a daje.
Waaw.
Nga jël ndam trois fois.
Trois fois di ko teg.
Ku mënul bëre du ko def.
Wallaay, non, daanaan bëri.
Donte boo gisee ni mu mel ak yooyu xaw ma kii comme genre manga yi la quoi ci mbind. Moo Gris sax xaw a kii ko def, mais combat boobu benn combat dàq ko.
Moo Gris 2 xanaa.
Moo Gris 2, sincèrement combat.
Wallaay combat.
Combat dàq ko.
Combat la de. Même Alioune Seye 2 bii combat.
Wane nag lu war a tax mu bëree ko.
Non, da di mbër.
Waaw.
Ak kii mbër, ay mbër rek la bëreel daan leen.
Waaw.
Moom assurance kon nañ ko jël.
Gambie la mujj daal.
Voilà, ca Mbour keroog maa nga fa.
Voilà, Tyson 2, Tyson 2 moom mii Voilà.
moo ko daanoon ca kaw la. Waaw.
Ca Fatick.
Fa Fatick di moins. Waaw, Tyson 2 moo ko fa daanoon.
Voilà.
Mu mel ni Bruce Lee moom gëj naa bëri depuis 2018. Yëglikaay bi nag nee na est-ce que du promoteur yi dañ koo zappé?
Wala mu zappé boppam.
Wala mu zappé boppam.
Waaw, dama bokkul ndax xamul ndax ñoo ko dawal, ndax xam nga boobu léegi kii Bruce Lee kenn déggatu ko, ma nga États-Unis léegi nag mu ñëw kii, waaye daal mu dama jàpp ne Moodu Moodu la gën a doon léegi ka mbër.
Ka mbër.
Yow mu nag saa bu demee bu wane ne ñëwaat na pour bëre.
Waaw.
Dellu entraînement, dellu équipage.
Waaw.
Ah, mën naa mu am combat.
Waaw, Zarko mi ñëw daal dëggal boppam.
Waaw.
Ñëw na wane lu leer nañ. Moo taxit fi mu ne safaat na ci sàpp.
Jeex na.
Waaw. Bu ñu fa jógee ñu dem Record. Gora Ndoye, président des jeunes amateurs. Mu ko nuyu di ko ziar. Gora président.
Waaw.
Tey nag xëy na moom di wax ci saison bi, ah.
Waaw.
Ci vacances des arènes ak suñu confrère Assane Waalo.
Waaw.
Gis-gis bi mu ci amee nag, nee na daal bu bëggee dégg dëgg moom combat déception mooy Tapha Tine Boy Niang numéro 2.
Dëgg la.
Surtout Boy Niang nag nee na moom da koo décevoir parce que liñ doon xaar wane wu ko.
Très bien.
Cobra 2 tamit jàppe na ko flop. Ki nga xam ne mooy Ada Fass nag moom nee na mooy togg saison bi.
Waaw, loolu la jàpp moom, muy ñu ngi koy nuyu góor a Suñu xarit.
Góor a, waaw.
Vraiment moom it mu nekk deuxième invité wu vacances des bi ñu doon wax.
Vacances, Waaw.
Gannaaw yow bi nga xam ne yow yaa fay numéro 1. Te histoire di ko retenir. Moom it la mu fa am, la mu fa am na solo. Rubrique bi vraiment ñu ngi siy félicité Am na solo parce que da nga koy bëgg a lire.
Assane Waalo.
Xam acteur làmb yi naka lañ gisee làmb dégg yooyu lu am solo la, sëñ Babacar, vraiment.
Macha Allah.
Am na solo.
Am na solo. Kon daal ku bëgg a xam li góor wax yépp rek.
Waaw.
Demal wuti Record lire ko.
Waaw.
Mu mel ni ki Sambay tamit ñëw na ci Ndandi Fall ak ki nga mooy Papa. Waaye ñoom ñaar yëglikaay bi ne day soxla boo xam ne daal soxla bu ñaar ñi nga xam ne ku ci ne da nga Waaw, ay loser, dañu ñàkk seen ay combat, ci ay défaite Waaw.
ay loser. ci ay défaite lañ toog, dëgg la. Muy Nandi, muy kii Nandi bi ñu xamoon nag muy toj adressé ko di toj gaal gi, waaye daal combat bi mujj daal amatul ndam, quatre défaites. Kii di Papa Boy Djiné aussi ci ay défaite la toog. Ñoom ñaar ñëpp nag, waaye loolu yëpp dafay dal ay mbër, nu mu tudd, carrière ay haut la et des bas. Donc loolu dafay am, waaye ñoom ñaar ñëpp, ah, muy combat boo xam ne nag le combat à ne pas perdre lay doon.
Waaw, pour ñoom ñaar ku ko ci ñàkk dina metti.
Ku ci ñàkk dina metti.
Les arènes moom dafa ñëw ci ñoo xam ne nii maanaam ay mbër waadal lañ, waaye dañoo gëj a bëri wala boog daaw dañoo def année blanche.
Daaw, waaw.
Muy Yékini Junior, Sa Thiès ak Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye ba ci ñoom Garga Mbossé.
Garga, waaw.
Ñoom Ama Neex, Gris 2, Abdou Diouf, ba si VIP ñu waxoon.
Ama Neex, Lac Rose, waaw. Ama Baldé,
Ama Baldé, yooyu la ñu wax. Donc retracé un peu ñi nga xam ne daaw ay VIP lañ wala ñu nekk ay mbër yu ba waada, waaye bëriwuñu daaw.
Waaw,
Loolu mooy le papier, incha Allah. Loolu yëpp ci bi
Mu ngi ci biir, mu ngi ci biir bilan bi quoi.
Waaw, mu ngi ci bilan bi, waaw.
Léegi ba tey ci les arènes.
Waaw.
Amaat na fa yeneen papier yoo xam ne andi nga ko fa.
Waaw, ñoo nañ.
Bokk na ci lutte simple beeg yooyu.
Waaw, ku mel ni Ahmed Dem ñëw na ci moom.
Ahmed Dem tamit ñëw na ci.
Boo xoolee 19 combats, sëñ Babacar, c'est pas rien.
Déedéet,
12 victoires la am, 5 défaites, un nul ak benn disqualification.
Ok.
Double disqualification mooy kii feu rouge ba. Ak bu nekk dafa am 5 avertissement. Donc muy 19 combats. Mu am si, mais boo xoolee 10 ans yi mujj yi, deux défaites la ci am. Ndem ci Yàlla Moussa Diouf moo ko daan ak Jackson Junior bu yàggul. Mu am ci quatre ndam. Pape Mor Lo, ambulance ak nu mu tuddati, Pape Mor Lo, ambulance.
Super Jamono.
Si super.
Daan na Super Jamono mbot mu rëy de.
Waaw, non, ci 10 ans yi.
Dama xamul nag 10 ans yi la xaw ma.
Waaw, déedéet, boobu avant la. Parce que même kii bi sax, Alioune Seye 2 bi sax duggul ci 10 ans yi, 2011 la woon.
Ok.
Waaye boo xoolee boobu ambulance la ak kii, ambulance la ak Pape Mor Lo ak Gabarsi ak donc ñeenti na, mais cinq saison blanche.
Ci carrière.
Donc ci carrière, ci 10 ans yi rek. Loolu tam lu métti la.
Nañ ko gëstu.
Mu nekk ko xam ne ku mën a bëre la.
Ka mën a bëre, Ahmed Dem.
Waaw, mën a bëre.
Ka mën a bëre.
waaye Daal kii, waaw, bu ko defee tam ba léegi. Donc loolu la woon ak Ablaye Sène, wax nañ ko tuuti, muy wëllëre Alioune Sarr. Nekkoon ci ñi njëkk a diriger Orange.
Waaye daal ñëwoon keroog ci bi ñu sargal Alioune Sarr, wax Alioune Sarr ay wax dafa rafet rafet, tuddee ko doom boo xam ne 40 at la am. Loolu kon ànd bi yàgg na. Ablaye Diop it bi nga xam ne boo xoolee huit journée la def, dugal ci xaalis bu xaw a toll ci 14 millions. Bokk na ci révélation yi ci saison bi boo xam ne mais côté bi mu nekk tam mu ngi ciy béy waar bu baax ba ñu ko félicité waat.
ci wàllu Ñu koy
Loolu la les arènes indi tey, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Kon gars yi, dem leen les arènes.
Waaw.
Papier yooyu yëpp di ngeen ko fekk, ngeen mën ko jàngat, lire ko.
Incha Allah.
Abu, looy tàggoo internet?
Nuyu ñëpp, sëñ Babacar, ziar ñëpp encore une fois, di wax jibi da dalal jàmm. Waaw, di jox ñëpp di daje incha Allah suba soobee Yàlla.
Ah, kon gars yi kontaan nañ, yàlla na ñëpp am jàmm. Ah, nawet bi nga xam ne ci lañ nekk mu ngi taw, yàlla na Yàlla def rek mu nekk nawetu jàmm rek, lépp luñ ci bay rek maanaam ñu muurloo ko.
Incha Allah.
Waaw, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Màggal gi ñu jublu tamit, yàlla nañ ci dem ak jàmm, génne ci jàmm.
Incha Allah.
Gàmmu gi noonu, leneen ak leneen noonu. Sénégal am jàmm, àddina bi am jàmm.
Incha Allah.
Waaw, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Incha Allah.
Ba suba incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Sama waa ji di courage. Waaw. Eh, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na, dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam, da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Eh, daan na ko. La ilaha illallah.
Burka kodu.